Dafa mel ni nag koo xam ne sart yi daa diis ci moom itam, bu mu tax mu ne ndegam kii nee na ku deful sart yi doo am liñ ci digg kat, man duma ci jéem a dugg. Déedéet, doonte mënul ci sart yi benn benn itam, na jéem rek def lam ca man, na jéem rek def wird wi ci boppam. Sart yi lu mu ca man baax na, lu mu ca mënul baax na, xëy na lam ca mënut dana wëlbatiku man ko ci mbaaxu Yàlla ak barkeb sëriñ bi. Wa min fawaidi haadal wirdi, bokk na ci njariñ wi la wird al mubaaraki wa di wuñ barkeel, annahu naka moom sadara bàyyikoona xan haadal wali ci wile waliyu allasi wi nga xam ne jaxalahoo def na ko arrahmaanu aj yërëmi ji yatimatan muy tarbu ñàkk moroom fii jiidi zamaani ci loosu jamono. Waxamala te mu yore raayatal fadli raayaw ngëneel la, wata taw waja te mu ndëppoo bi taajihi ci ndëppam la. Wa fataxa te mu ubbi baaba diini buntub diine baada toolir tijaajihi ci gannaaw yàggug tëjoom ga. Wastabara te mu muñ xalaa ixyaihi ci ak dundalam istibaaran ak muñ. Wa wajadahu te mu fekkoon ko xadd xalaka muy alku, wa turika te bàyyeefoon damuhoo deretam jubaaran muy ak neen, ay hadaran yuqaalu dahaba damuhoo jubaaran. Fa qarrabahu te mu jegeel ko ba adama kaana ci gannaaw ba mu nekkee saxa tiraabin di boroomuk tumuranke. Wasaara ak gannaaw ba mujjee taalibuhu aji sàkkoom ja ak dal la di gën a torox, di gën a torox min waraabin ci baaxaañ. Mu ne bokk na ci njariñu wird wi ak i jagleem bàyyi ko gi bàyyi ko ci sëriñ bu ñàkk moroom bi nga xam ne Yàlla rek ci dogalam moo dogal amul moroom. Drapeau ngëneel la, manees na ne moo ko yore. Su ngëneel amoon ndëpp nga ne ba tey moo këppoo ndëpp la. Man nga ne gannaaw bu buntub diine tëjoo lu yàgg-yàgg moo ko tijji. Muñ ngir Yàlla ci dekkal diine yëkkati ko gannaaw bañ ko reyee te ñëpp seetaan ko, kenn jéemu ko fayul dara dara. Diine ji mujjoon tumuranke lool te gis lu kenn ku ko fat, kuy waaxu di wuti diine sax ñu lay toroxal. Gannaaw ba diine demee nii ñu rey ko ba mu dee wet, sëñ bi muñ taxaw tem ba dekkal ko noonu, Yàlla jox ko wird wii. Kon wird wi doon gi mu doon wirdu sëriñ bi rek doy na tegtal ci ngëneelam ak njariñam ak i jagleem. Wa daxaa ñaan na li man ñeel ka nga xam ne axasa jël na haadal wirda wi la wird bi najaati ci ak mucc fi dunya ci àdduna wal axirati. Yàlla xaa cëy moom min masiyatin ci ngëneel faaxiratin luy aji foor. Wa xarada te mu ñaaxe xala axdihi ci ak jàppam ay ya taxridin gu mu ci ak ñaaxe gu mu ci ak soññe. Wa ak xara te mu bari adduxa ak ñaan li man ñeel ka nga xam ne axadaxoo jàpp na ko fi nasmi ci nos wax wal qarid ak way. Min zalika bokk na ci loolu qawluhu waxam ja xafidahullahu yal na ko Yàlla dolli wattu wa asxadahu te mu dolli koo texeel wa abxada te mu soril muhaadiyahoo aji noonoonteem ja xan raxmatihi walis yërmandeem. Li nekk ci yax bi nag mooy wa muhaadiyahoo xan raxmatihi abxadahu. Waaye bu dee kuy jàng na wuta xam istixaal wa muhaadiyahoo day nattale wa abxada muhaadiyahoo xan raxmatihi daal di bàyyi abxadahu. Bokk na ci waxam uktub bindal li ma ñeel ka nga xam ne axada jàpp na wirdi sama wird yaa kër yi muy aji tedd ji mustaamilan mbir mi aji jëfandikoo bi ci moom bindal ko tawaaban ab yool laa yarimu bopp du deñ. Mu ne sëñ bi ñaanal na ba tàyyi muy ci way muy ci wesar, képp ku jël wirdu yi sëñ bi ñaanal na ko ba tàyyi Yàlla defal ko mucc ci àdduna ak alaxira. Bokk na ci Lee mu wax ca way wane: yow ku tedd ki, maa ngi lay ñaan képp ku jël sama wird yi di ko jëfandikoo rek nga bindal ko tuyaaba joo xam ne du am fu muy yem. Wa qawluhu aydan zaadahu, yàlla na ko dolli allahu yàlla tabaraka wa taala faydan ak bëbb wala ak baawaanuk may, ne faasa texe na muridun ab taalube xaadaxoo bopp womat na ko allahu yàlla ilaa taalluqin jëm ci aju biyee ci man, wa yaxza te dana xejj bil ilaa ci xéewal. Mu ne sëñ bi nee na woon képp koo xam ne yàlla rek ko tax a jóg, bu ko yàlla jiitalee ba mu ñëw ci man day mu jàpp ci man te yàlla tax, na xam ne texe ne faaw te xéewal rek lay am te ak ëllëg. Yaxza dana xejj muridun ab taalube lam yamal la bopp yokkatut min nii ci man bi maa ci loo xam ne yaxoosu dana làqe yaxoosu bi ci moom xayra man nin ngën ji xéewal. Ku yàlla baaxe nee na nga bëgg yàlla kese ñëw jàpp ci man te yokkatoo delluwoo gannaaw, danga am lu gën lu nit masa am, la gën ci la ñuy am daal danga ko am faaw teeg ëllëg. Yaxza dana xejj muridun ab taalibe laada ba wóoru na bii ci man bi maa ci loo xam ne yefooq dana kawe maa lépp loo xam ne wan na xoo jortoon na ko billaahi ci yàlla jaar ya mi sama dëkkandoo ar rafiqi tey àndaale. Képp koo xam ne yàlla rek la bëgg ñëw wóoru ci man faaw rek mu am lu kawe njortam, lépp lu mu njortoon ci yàlla lu ko ëpp ëpp lay am. Way lun toskare nag li man ñeel na koo xam ne tawal la dëddu na xan ni walis ma mudd biran muy aji wane gannaaw baxdal iraada ci gannaaw jàpp taalube ga wa sabarate mu muñ an ni walis ma. Mu ne nag ka toskare te toskare mooy ka ñëw jox ma boppam ni ànd na ma ak yow, wàññi ko nag bàyyi ma fi jëm feneen mbaa di wuti leneen, kooku daal toskare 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 kooku rek moo ko yenu fu mu jëm jëm faak moom. Wa hadha li kathirun aji bari la fi nazmihi ci wayam wa nasrihi ak wesaram. Booy jàng waxi sëriñ bi moo xam lu way la moo xam lu wesar la, dana ciy wax lool def gi ko yàlla def muy buntub yërmande yàlla, di buntub texe, di buntub pajuk aajo. Loolu lépp nag bu ko dee wax yàlla ci boppam moo koy wax loo mu di ko wax rek, nde moom ñëpp dëgmal ko ak ñëpp wan ko gannaaw ñooyam ci moom képp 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 képp. Faakuf na nga sax xafisaka yàlla na la dollee wattu allahu yàlla ala haadal wirdi ci wile wird asharif yi aji tedd dil fadli kay boroom ngëneel la almuniifi lay aji yëkkatiku waxris te nga xër alayhi ci moom wastaamilhu te nga jëfandikoo ko li wajhillaahi ngir jëm yàlla ja alkarim ji aji tedd. Fa innaka naka yow saahidun aji texe ngay doon maa dumta li fekk sax nga ala dalika ci loolee wa baidun tey aji sori min kulli adan ci jépp lor. Mu ne maa ngi lay dénk nga jàpp bu baax wirdu tedd wi, xër ci lool di ko jëfandikoo te yàlla tax. Boo ko defee day dangay am texe àdduna ak alaaxira, li fekk bàyyiwoo rek xamal ne am nga texe te texe rek ngay am te daray lor du la jege. Waa alam xamal ne annahu naka moom nuhsatun posé la. An nuhsatu mook al fursatu ñoo bokk maana, bi maana shay allazi huwa laka muharradun kal ganima wa daafiatun te aji jiñ la lima ñeel lépp loo xam ne yadurru day lor, li annahu ngir naka moom jamaxa boole na bayna awraadil mashayixi diggante wirdi sëriñ sa al alaami ñadi ay xalam bi ahsani xibaaratin ci gën jaa rafeti waxiin wa awjazi kalaamin ak gën jaa gàtti wax.
Waxtassa te mu jagoo bi ma ci loo xam ne lam yakun amut fii xayrihi ci kudul moom minal awraadi ci wirdi yi. Fa saara te mu mujj bi daalika ci loolee dan firaadin di boroomuk wéer, di boroomuk ñàkk moroom, minal ixtisaari ca gàtt ga mbaa gàttal ga, wal ijaasi ak gàttal ga, wal quraani ak alquraan ja dil ijaasi ja di boroomuk lottuloo, walima ak ngir li nga xam ne jamaxa dajale na ko min asmaillahi ci turu Yàlla yi alxusna yi di way rafet, wa salaati ak julli ga xalaa dil maqaami ci boroom maqaama ba al asna ba gën a yëkkatiku, wa shuruti ak sart ya al mufdiyati yi aji eggale ila kulli xayrin jëm ci wépp yiw, al mubhidati yi aji soreele min kulli dayrin ci jëpp lor, wal alfaazi ak baat ya ar raiqati yi aji yéemuloo, wal adhiyati ak ñaan ya al faiqati yi aji kawe. Fasaara te mu mujj bi sababi daalika ci sababus loolee laa yox nii du doy an walis ko wirdun wenn wird, wa yox nii te dana doylu loo an kuli wirdin walis weneen wird, walis bépp wird beneen la ci jubloo. Ne la wóor ne daal wirdu sëriñ bi xéewal la gu rëy rëy goo xam ne ku ci jàpp rek am nga xéewal gu sedd sedd goo xam ne sonnoo ca, te day dox sa digganteeg lépp luy xeetu lor. Ndax boo ko dee seet ni mu ràññikoo ci biir wirdi sëriñ si, ci ni ko sëñ Bachir waxee ci xasidaam gu rëy googee muy leerale mbiri wirdi wi, daa mel ne ni alquranul karim mel ci téere Yàlla yi ci des, nga xam ne ëmb na moom wirdi wi la wirdi yépp ëmboon ba noppi nag am jagleeg boppam goo xam ne li feek jëloo ko moom wirdi wi rek doo am jagle googa, te boo ko xasee jël nag moom jël nga wirdi yépp yépp yépp, am nga itam jagley mboolem wirdi yooyee ak jagle gim làmboote muy luñ ko beral. Moo tax ne wirdi wi ñàkk moroom lool ni mu gàtte ak li mu ëmb ci ay turu Yàlla ak julli ci yonante bi ak li mu ëmb ci alquran ak ni nga xam ne moom la ci baat yi dikkete, baat yi yéeme lool ak ñaan yu nekk ci biir di ñaan yu màgg a màgg. Loolu daal tax na muy wird woo xam ne wird woo mën di yor te yoroo ko rek da nga am loo manqué, te moom nag boo xasee yor moom du jar ngay geesu weneen. Jaza yàlla na fay allahu Yàlla man ka nga xam ne an qadana xeetlee nanu bii ci moom min zulumaatil xaflati ci lëndëmi càggante wal wasani ak ngëmeen mi nelaw, yowmal jasaay ca bisu pay ba xayra jasaayin gën ji pay xasanin gudi aji rafet, wa ataala te Yàlla na dolli yàggal xayaataxoo dundam ga wa abqaahu te mu desal ko, wa muhaadiyahoo te aji noonoon teem ja nag alqaahu Yàlla na ko Yàlla sànni ala tur bi ci suuf. Mu ñaanal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu andil wird yi nga xam ne moo nu génne ci lëndëmi càgganteeg ngëmeen, mu ñaan Yàlla mu fay ko ngën ji pay ca bis boobee nga xam ne mooy bis boobu fay ay jaamam, te Yàlla gën ko fee yàggal. Képp koy noonu nag yal na ko Yàlla dollee toroxal, dolli ko tëral ci suuf. Wa maalu màgg màgg a xaqa yeyal na haadal wirda wila wird bi qawli baadil udaba yi ci waxi lenn ci way xam ni adab fi cheikhihi ca sëriñam ba wa wirdihi ak wirdam wa, waxad ahsana te rafetal na moom kookee, wa ajaada te mu rafetal, wa ataate mu dikke bi maa ci loo xam ne huwa moom xaynul muraadi mooy jëmmi lañu namm, ne cheikhul machaayixi mooy sëriñ sëriñ sa man mooy ka nga xam ne fii tarfi burdati yi nekk na ci catul mbubbam ma taw bun malaan mazrorun mu di muñ tëj wala mu di muñ butuñe Xala nuuri ca leer ga wal asraari ak mbóot ya. Mu ne am na ko bokk ci Cheikh Ahmed Tidiane lam wax ca Cheikh Tidiane ak wirdam wa, te boo ci mënee wax lu ko ëpp sax nga wax ko ci, ndax li nga dégg ne wirdi yi moom ëmb na lu wenn wirdi ëmbut, te ëmb nag li wirdi yëpp ëmb. Ne kooko daal lam wax moom dafa rëy lool ci Cheikh Ahmed Tidiane ak wirdam wa, tàmbalee ko ci Cheikh Ahmed Tidiane mooy sëriñub sëriñ si, la mu làmboo ci ay leer ak i mbóot nga xam ne bu solo rek man ngay seen mbubb ma nii, fekk la ca biir moom mu làmbaayoo ko ci ay leer ak i secret, Yàlla ma ko ko dénk rek moo ko xam. Axyaa dundal na tariqata ahlil xaqi yoonu ñoñ dëgg, fa hiya moom yoon wa bi ci sababu sëriñam bi mu allafun lu ñu boole la jam xuxaa mbooloom ma, wal kasru te damm-damm ba màjj boor lu ñu jàng la, maa lu ñu faj la ba mu wér. Te ne Cheikh Ahmed Tidiane dekkalaat na yoonu xaqiiqa, yoonu gaay Yàlla yi, lépp lu ca tasaaroo woon lépp dajawaat na yemb jekk na mu war a jekke, lu ca demoon faj nañ ko ba wér ba mel ne mësta damm. Day wax rek ni Cheikh Ahmed Tidiane dekkale yoonu Yàlla. Man mooy ka nga xam ne daaruhu këram nga jannatul firdawsi mooy àjjanay firdaws, wax wa te moom bihaa ca moom këram googee ridwaanu mooy ridwaan, xaasinuha may aji yore caabib àjjana, azharuha ay tóortóoram alxooru mooy jigéeni àjjana ya, yafiidu dana ball dana baawaan min salsabili zikri ci bëtub àjjana bu neexub dikkar, kawsaruha kawsaraam ga, fashrab naanal mu fajjaraha lañu fettalam, fa anta yow ma joorun ku ñu yool nga. Kër sëriñam boobu lay wax ne daa mel ni mooy àjjanay firdaws. Bu këram nga dee àjjanay firdaws nag, kon moom sëñ bi ci boppam mel ne ne mooy ridwaan, na ridwaan doone bëkk néegu àjjana. Ndegam jànnatu dañ koy firee ab jardin, àjjana rafet mel ni ab jardin, te jardin daana am ay tóortóor. Mu ne nag jardin bii moom ay tóortóoram mooy jigéeni àjjana yu rafet yooyee. Ndegam nag këram la misaale àjjanay firdaws, te këram dañ fay jikkar ni ki wirdam wi nga xam ne moom lañ fay def. Mu ne sikkar si moo mel ne bëtu ndoxu àjjana bu neex boobee. Kon nag yow day ñëwal te naan bu baax a baax, ñëwal te farlu ci naana naan ba màndi. Dafa bëgg rek nga ñëw ci kër sëriñ bi, jàpp ci moom, jël wirdam bi, bokk ci ñey dundal wird bi, di ko zikkar, di ko yëkkati. Awraaduhu wirdam ya xadru yet net leef na leen an rasulillahi jële ci yonante Yàlla ba, kazaaka naka noone afxaaluhu jëfam ya, wa sirru te secret ba ma soor lu ñu nettali la. Wirdi Cheikh Ahmed Tidiane la ne yépp mi ngi ko jëlee ci maamam yonante bu màgg ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ay jëfam it lépp da cay roy rek sunnas maamam soosee, te it secret bi nekk ci moom ma nga bàyyi ko ca maamam. Fanqul toxalal fa daytuka jot naa la, toxalal xadaman ndëggu fii asaar yi Ci ay saawoom, maanaam ci fam jaar ak ci tànkam. Fa in naqalta boo toxalee fa daaka naqlu googee toxal madxóorun lu ñu denc wépp yiw la. Fexeel ba tibb tànkub sëriñ bi, mel ni fexeel ba teg sa ndëggu fam teg ndëggoom moom sëriñ bi. Loolu boo ko defee am nga yiw woo xam ne amul àpp. Boo tibbee ci fu mu teg tànkam barkeeloo am nga barke ba dul jeex. Boo farloo nag ci fu mu teg tànkam nga jéem faa teg sa tànk nag, day mel ne kon yaa ngi teg sa tànk fa yonante bi tegoon ay tànkam, kon da nga am yiwu dul jeex ci àdduna ak alaxira. Waa xaris xëral na nga xër bi an tantam yi ci nga askanu, bi an tantam ya moo doon cosaan yow man ci ab bis li jaani bi jëm ci wàllam nga. Fa xazu man cërub ka nga xam ne yantam yi dana askanu ilayhi jëm ci moom maw fóorun lu ñu lëwal la. Walazim te na nga taqoo awraadahu wirdam ya fii nafsin ci sa jëmmi bopp aw mala in wala ci mbooloo. Fa daakirullahi aji tudd Yàlla madkoorun ku ñu tudd la indallahi fa Yàlla. Na nga farlu ci taqoo wirdi sëriñam bii di muy Cheikh Ahmed Tidiane, moo xam da ngay beru di ko def, moo xam ngay ànd ak mbooloo ma di ko def. Ndax tudd Yàlla gu mën di doon rek lu rëy rëy la fa Yàlla, ba Yàlla ni sax sama jaam bu ma tuddee ci wéetaay ma faye ko noona pay gu Yàlla ci tudd ma ci wéet, bu ma tuddee ci mbooloo ma fay ko tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo moom ma tuddee, mooy ma tudd ko ci kawam gu sell googe nga xam ne fa la roy ñu baax ña nekk ak malaaka ya. Mu ko indee ci addis ba mu ne kon nag na nga farlu ci taqoo wir di sëriñ bi te xër bu baax a baax ci bokk ci aw yoonam, ba bu ñuy wàññi ña ca bokk limaale la ca, ndax bokk ci aw yoonam ku ko def rek am nga cër bu doona doon, am nga cër bu ñàkk moroom. Fam tasil na nga topp xafisaka Yàlla na la dollee wattu allahu Yàlla maa la nga xam ne xaala wax na ko saaxibu haadihil abiyaati boroom yi lay bayit. Tax la kon nga summee bi daalika ci loolee asbaabal xawaayaati mbalaani réer ya. Mu ne lii ka ko waxoon da ko waxoon ci ab sëriñam Cheikh Ahmed Tidiane ak wirdu Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ne lii nag moom laa lay dénk, nga xam ne lu ko wax ci sëriñam ak wirdam wa rek lu ko ëpp warees na ko wax ci sëriñ bi ak wirdam. Kon nag na nga topp wirdu sëriñ bi, jàpp ci bu baax a baax. Boo ko defee day da nga tàggoog réer, da nga daldi maneek sa boroom am ngërëmam tey ak ëllëg. Kon bala noo génn wirdu wi nu leeral ne waxtu wi ñu koy def dafa am Muxtaar ak daroor yi. Bu dee suba gi moom bu njël jotee rek, njël mi fajar gu jëkk, fa la waxtu Muxtaar wa tàmbalee ba jant bi fenk. Waaye nag nga def ko gannaaw boo jullee suba ba noppi, digganteem ak jant bi fenk moo gën nga def ko ci njël gi nga xam ne fajar fenkagut. Teewul nag boo dee bari ay soxla ak ay gàllankoor yoo xam ne def ko ci waxtu woowu moo lay gën a jàppandi, mën ngaa def ci njël googu digganteem ak bala ngaa julli suba. Bu jant xasee fenk nag foofu la daroor yu tàmbalee ba tisbaar. Soo ko deful nag ba tisbaar jot moom yaa waxtu yépp raw na la, muy Muxtaar jàll na, daroor yi jàll na, fay nag bor moo ca des. Ba tey saa yu takkusaan jotee rek, moo xam julli nga moo xam julliwoo, foofa la muxtaarum Wird wi tàmbalee. Dem na. Waaye moom it nga bàyyi ba sëlmal takkusaan moo gën def ko njëkk ngay julli takkusaan. Bu jant bi soyee ñu ne fala muxtaar ma yam, fala daroor yi tàmbalee ba fajar fenk. Boo ko yeexee nag ba fajar fenk moom, kon li ñu wax raw dal na la, maanaam wird wi raw na la, yaari waxtoom yépp muy muxtaar daroor yi yépp jàll nañ, fay bor moo des. Saa yu la wird wi rawee rek nga war koo fay. Li gën it mooy nga gaawe fay ga, ndax nit xamut ak dundam fu muy yem. Kon nga jàpp ne bul ne wird wi tudd yàlla rek la, dama ko coobare woon di bëgg lu baax, defe ne bu la xasee raw du jara fay. Day mel ne loo nisaroon, li ñu wax ne boo nisaree ak topp yàlla day daal di war. Wird wi boo xasee jël day mel da nga koo warlu, nga xam ne saa yu la rawee rek nga war a taxaw temm ci fay ko. Kon nag bala nga cee dugg na nga ko teeylu bu baax ba boo ci duggee man koo saxal, man koo wéyale. Ak lu mën di am, man maa ngi jàpp ne di ko def te ñàkk a matale sart yi, ñàkk a matale waxtu yi, ñàkk koo fay ca ba nga ca amee bor ak lu mën di am, jéemal rek di def kem na nga mane. Yàlla mën naa def nga am tawfiixi di ko defe nañ ko bëggee ca waxtu wañu ko bëggee ci baaxu yàlla ak ngëneelul sëriñ bi. Tambiihun li ak yeete la, mafhumu cheikhi tarbiyati, maanaam sëriñu tarbiya. Daa bëgg a leeral mbirum sëriñu tarbiya, li tax ñu di ko wut ak luy cosaanam. Xadd ajmaa dogu na al ulama way xam ña xala annahu ci naka lay mbir moo di yajibu dana war xala kulli mukallafin ci mépp mukallaf xaaqilin mu di aji xellu ay yurida mu namm taxliisa nafsihi xeetli boppam, génne boppam minar radaili ci xeeti caay-caay yi an nafsaaniyati yi ko jóg bakkan wa shaytaaniyati ak yi ko jóg saytaane bi talabi cheikhin ci sàkku ab sëriñ murshidin bi aji jubale mutabaxirin ku di aji géeju fil xuloomi ca xam-xam ya aarifin kuy aji xam bil xuyoobi ca sikk ya wal xilali ak ràgg ya naasihin kuy aji laabiir fa yulqiya te muy sànni ilayhi jëmale ci moom alqiyaadata wammat ga wayat baxa te muy topp awaamirahu ay ndigalam wala yuxaalifahu te du juyoog moom fi shay'in ci dara. Li lay njëkk a laabiire mooy ne la wóor ni day gaa yi amuk xamaku xàmmee nee nañu mukallaf mu ne li ci ëpp yàlla da koy nattoo ay xeeti caay-caay yu bakkan ak yoo xam ne seytaane moo koy def ci moom. Bakkanam am ci moom cër, seytaane am ci moom cër, yóbbe ko nag ay xeeti bon bon yoo xam day nekk ci biiram. Ñoom nag nee nañu ñoom ñooñu xam te xàmmee, kon mukallaf mi war naa wut ab docteur bu ko fajal xeeti jàngoro yooyu, jàngoro yi koy tee ma nekk boroomam. Te loolu mooy dem ci sëriñ boo xam ne géeju na ci xam-xamu zahir ak baatin, mbaa nga ne ci gàttal géeju na ci xam-xamu shariha ak xaqiiqa, mu daal di koy jox boppam fu mu ko awale mu aw fa, bañ a juyoog moom ci genn wet, ndax yàlla tàggale ko xeeti caay-caay yooyu nga xam ne moo nekk ci moom ak tàqale ko seytaane mi nga xam ne fu mu toll mi ngi taxaw temm ci dox digganteem ak boroomam. Xaala wax na acheikhu sëriñ ba Ahmadu Zarruq radiya yàlla na dollee gërëm allahu yàlla anhu, dabtu nafsi takk bakkan ba bi aslin ci cosaan Yurja'u loolu def na dellu ilayhi jëm ci moom fil xilmi ci xam-xam wal xamali ak jëfe. Laazimun aji war la liman xit tashaxu bi ngir fekk ak tasaaroo wa tashxiibi akuk tasaare. Fa lasima te war al iqtidaau roy ga bi cheikhin ci ab sëriñ taxaqaqa boobu dëggu na ittibaaxuhoo toppam nga li sunnati ñeel sunna wa tamakkunuhu akuk jekkoom minal maarifati ca xam nga. Intaha. Zarruq sëñ bi da koy tudd lu bare bare ci ay téeréem. Mi ngi feeñ ci àdduna bu dee ci gàddaay gi atum 846, génn àdduna 899. Ku yéemu la woon. Mu ne Zarruq moomu nee na nit ku ne daal war naa yeew boppam ci yeewukaay boo xam ne ci lay tënk boppam ci wàllu xam ak jëfe. Mooy nit ku ne war naa am wéerukaay boo xam ne ci lay wéeru ci wàllu xam ak jëfe, ndax li ñuy wax ne ku wéeruwul yomba ba max. Kon ne jëmm ju ne war naa wut sëriñ bu wéeru boo xam ne moo koy tee jànnaxe, mooy tax mu mën a takku ci xam-xam ak jëfe, bañ a yàqal boppam keneen mbaa leneen man koo bañ a yàqal. Ka muy wéeru nag ba tee koo jànnaxe, tee koo afale, tee koo yàqoo ka yàqale, mooy sëriñ boo xam ne topp na sunna bu wér a wér, du ko jàdd ci genn wet, am xamuk shariha ak xaqiqa bu wér a wér, ku boole shariha ak xaqiqa ci xam ak jëfe akuk mos, foo ko fekk ak toppam sunna de su ko nattable. Ku mel noonu nag nee na kuy wut wéerukaay muy kuy wuti ab sëriñ na nga wut ku mel noonu. Loolu nag Zarruq nee na mënta ñàkk. Wa qaala acheikhu Abul Abbas Ahmadu Attijaaniyu radiyallahu anhu: i'lam xamal ne anna Allah naka Yàlla subhanahu wa ta'ala jaala def na fi saabiqi ilmihi ci aji jiitu xamam wa nufuudi machiatihi ak wéyug coobareem ne ànnal madada naka tëbb ga alwaasila gay aji àgg ilaa xalqihi jëm ci mbindeefam yi min faydi rahmatihi bàyyi ko ci baawaanuk yërmandeem yajri dana daw fi kulli asrin ci jëpp jamono maxal xaasati ànd ak kuréel bu ràññiku ba alxuliya bu gën a kawe min xalqihi ci ay mbindeefam minan nabiyiina ci yonante yi wa siddiqiina ak dëggalaa kon ya. Fa man fasiha ku buur ku wéeru ila ahli xasrihi jëm ci ñoñ jamonoom al axyaa yi ña di way dund min zawil xaasati ci waroom jagle ga alxuliya gën a kawe wa saxibahum te mu àndook ñoom waqtadaa te mu roy bihim ci ñoom wasta madda te mu tëbbu minhum ci ñoom faasa mu tuufu bi naydil madadi ci am tëbb ga alfaidi gay aji bëbb wala gay aji baawaan minallahi bàyyi ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Wa man arada ku dëddu xan ahli asrihi walis ñooñ jamonoom mustaghniyan mbir mu mi aju doylu bi kalaami man ci waxi ka nga xam ne taqaddamahoo jiitu na ko minal amwaati ci way faatu ya tubixa kon kasteef kon tàmpeef alayhi ci moom bita baxil xirmaani ci kaaseb xañ al xirmaan xañ ko xirmaani xañ ko lam doon wut. Wakaanat nekk misluhoo am kemam kaman ni ki koo xam ne arada dëddu na an nabii zamanihi walis yonanteb jamonoom ba wa tashrihihi Akub yoonalam, mustaxniyan mbir mu muy aju doyloo, bi sharaihi nabiyina ci yooni yonante ya, allazina ña nga xam ne xalaw wéyoon nañu xablahoo ci ak jëkkam. Intaha kalaamu. Cheikh Ahmed Tidiane, yàlla na ko Yàlla dolli gërëm, nee na moo waxoon ne maa ngi lay dénk, te li ma lay dénk jàpp ko bu baax, mooy Yàlla day lu ko soob lay def. Li nga xam ne nag moo ko soob te mu def ko, nee na mooy tëbb gi muy tëbbe ak mbaaxam ak yërmandeem ay jaamam ci jamono ju ne, da koy jaarale ci ñamu sàkk ñu di ay nit ñu ràññiku, moo xam ay yonente lañu, moo xam ay siddiqoon lañu, moo xam ay waliyu lañu. Lu Yàlla wàcc ci xeeti mbaax ak ngëneel ak texe, da koy jaarale ci jaamam ña mel nii. Kon ne jamono ja ngay dunde, ña nga ca bokkal ñiy gaa yu baax, soo jàppee ci ñoom xam ne bunt lañ bu Yàlla def muy buntu yërmande rek, nga jaare ca, da nga daal di am yërmande Yàlla, Yàlla tëbb la mbaaxam ak ngëneelam ak texe faaw. Waaye nag ñu baax ña nga bokkal jenn jamono, boo leen xeebee jàpp ne rek ña jiitu woon rek ñooy ña baax, ku feeñ ci gannaaw bi amoo solo. Ne kon xañ nga sa bopp yërmande, xañ nga sa bopp texe. Day mel na rek Yàlla jële fi ab yonante andi yonante bu yees, nga ne nag yonante bii mujj ñëw duma ko gëm, duma ko topp. Yonante ba gëmoon rek topp ko, duma ko wacc. Mel ni ni yahoot nasaraan def, yonante bi feeñ ñu gàntu nanguwuñ ko topp, ne bu dee yahoota dañuy topp ci diiney Muusa rek, bu dee nasaraan ne dañuy topp rek ci diiney Isa, bañu gëm Muhammad. Gis nga ni ko alquran waxe, ñooñu ay yéefar lañu. Lislaam diine ji jenn jee da dale ci Aadama ba ci Muhammad, diine ji jenn jee. Waaye nag Yàlla da ko doon soob mu yebal ay ndaw ñuy yeesal diine jooju ba agsi ci Muhammad nag, yem ci moom, nga xam ne gannaawam beneen yonante du ñëwaat. Mu ne nag ñu baax ñi nga xam ne moom la jullit bi bokkal dund ci kaw suuf, ñu ràññ ko ci mbaax, Yàlla def leen ñuy bunti yërmandeem. Bu ne xeeb na leen ba day jàpp ci njàngale yi ña jiitu woon tey ñu baax ak seen wird, bañ a jariñu rekk ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal jenn jamono. Ku def loolu day xamal ne xañ na boppam yërmande. Mel na rek bu Yàlla wàcce woon ab yonante, mu ne man bii duma ko gëm, yonante ba ko jiitu woon rek laay gëm. Wa qaala Ibnu Hashir: yasxabu dana àndaaleeg cheikhan ab sëriñ xaarifal masaliki bi aji xam sóobukaay ya, yaqihi dana ko fegal fii tariq yi ci aw yoonam almahalika xeeti alkande ya. Ibnu Hashir boo delloo ca téereem boobu ñu tudde al murshidul mu'in, te ñu bari miin ko, bu àggee ca tasawuf xaaj ba ci mujj, nee na woon ku bëgg am texeeg ngërëmul Yàlla day wut sëriñ boo xam ne wóor na ko ne xam na yoon wa, mu teete ko ca ndax mu bañ a jàdd yoon wa, bañ a alku. Waaye bu ko deful rek soo tuut jàdd yoon wa mbaa alkande dikkal ko. Wa qaala wax na baaduhum lenn ci ñoom: Laa taslukanna bul soobu tariixan aw yoon lasta boo déet yow taarifuha nga di ko xam bilaa dalilin ci lu tegtal, bilaa dalilin fa tax wii ba ngay alku mbaa ngay xawiku daanu fii mahaawiha ci ay xawiku kaayam mbaa ci ay daanu kaayam. Mu ne yoon woo xam ne xamoo ko bul jekki-jekki rek aw ca te andulaak ku ko xam. Fa nga jëm daal bu fekkee xamoo yoon wa nga seet ku ko xam mu teete la ca, waaye boo jekkee jekki rek di tañaxuy wéy da ngay dox ba alku rek te doo ko yëg. Wa innama awjaba naka waral na al ulama way xam ña alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala ittibaaxa cheikhi topp sëriñ ba min jihati nazari ci wàlluk xool ci wàlluk seet wa daraboo te ñu sadd wala te ñu dóor li zalika ñel loolee masalan aw léeb wala misaal rek bi zamaani ci aji marja allazi ja nga xam ne yaxtaaju dana aajowoo ilal maay jëm ci ndox wa in lam yatlubhu ndéem sàkkuwu ko xalaka mu alku fa talabuhu sàkkoom nga waajibun aji war la alayhi ci moom wa illaa bu dul loolu rek yekkun mu nekk xaatila nafsihi di aji rey boppam. Wa mislu zalika kem loolee la al insaan nit ka Isa alima bu xamee bi cheikhin ci ab sëriñ yun kiduhoo ba dana ko xettali min ittibaa'i seytaane ci topp seytaane wa yurshiduhoo tem koy jubal ila tariqin xaq jëm ci yoonu dëgg fa innahu naka moom yajibu dana war alayhi ci moom ittibaahuhoo toppam nga. Wattafaqoo dëppoo nañu aydan ba tey radiya Yàlla doole gërëm allahu Yàlla anhum walis ñoom ni annahu naka li mbir moo di laa yasilu du àgg ahadun kenn ila maarifatillah jëm ci xam Yàlla walaw xarafa ak doonte xamoon na xoloomal awwalina xam-xami way jëkki ña wal aaxirina ak way mujj ña wa xamale te mu jëfe bihaa ca xam-xam yooyee bi duuni cheikhin ci ab sëriñ bi duuni cheikhin yahdihi ba dana ko jubal ila sawa sabili jëm ci jubug yoon wa. Mu ne boroom xam-xam yi dañu ne ci seet rek maslaa moo tax ñu wax ne ab sëriñ mënta ñàkk, de bu dee ci xool ci sarixa ci zahir day mel ne mënees naa bañ a wut sëriñ nii ñu ko waxee. Mu ne waaye dañoo seet rek ni mbir mi demee dëgg-dëgg. Ku mar lool mel ne bu naanul dee war naa wuti am ndox, su ko wóoree ne ndox am na fee te demul naani ca bu deexee moo rey boppam. Ñu ne itam ab julit bu bëgg a maneeg boroomam bu gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba mën ko caa teete te demu ca rek noonu la mel. Day mel ne kon moo xañ boppam yërmande ak texe, la ko dal rek moo ko teg boppam. Te mu ne ñoom ñooñu xam dëgg-dëgg nee nañu kat nit bu xamoon mboolem xam-xam yi ñu njëkk, xam mboolem xam-xam yi ñu mujj, jëfe ko jëfe gu sell itam, bu ko jaarewul ci ak sëriñ soo tuut du àgg. Yàlla moo def sëriñ si ñuy bunti yërmandeem, ñu wuutu yonante yi. Moo tax ñuy wax naa loo xam-xam ak loo farlu farlu wutal ab sëriñ boo xam ne daal da ngay jaayanteeg moom ndax mu ànd ak yow ca yoon wa ba nga àgg ak jàmm. Waaye dem rek ak sa bopp daal ak loo xam-xam mel ne ne yombut. Loolu nag mooy waxi ñi xam baatin amub cër ci Yàlla, ñi nga xam ne nag ñoom dañu topp rek ñu shariha rëdde, dañu wax ne sëriñ bi mën naa ñàkk, mënees naa doyloo rek Alquran ak sunna ak lañ ca tibbe te muy lu wér, nga xam ne ñoom booy tudd sax ab sëriñ baalu ko nuru, jàpp na yow danga yewut, mën nañu àgg sax ci di la limaale ci ña nekkul ci lislaam. Wa ida alimta, boo xamee ne annahu naka li mbir moo di la budda mënta ñàkk lil insaani ñeel nit alxaaqili ka aji xellu min talabi cheikhin ci sàkku ab sëriñ, wala budda te mënta ñàkk li dalika cheikhi ñeel boobee sëriñ min an yekkoone ci mu nekk mutabaxiran di aji géeju fil xilmi ci xam-xam al zahiri ba aji fés, xaamilan tey aji jafe bii ci moom, naasihan tey aji laabiire, xaarifan tey aji xam. Faalam xamal ne annahu naka moom ahazu moo gën a jafe minal kibriti al ahmar ci al kibrit dana firi matière bi ñuy wax almet, xam ci la ñu liggéey almet yi ngay taale. Danañ ko firee ba tey al yaqoot, wurus yaqoot, daañu ko wax ba tey al dahab, wurus. Waaye biñ ne rek ahazu minal kibritil ahmar matalun yudrabu lil mubalagati fi nudrati shay'i. Buñ bëggee wax rek mbir mu jafe lool, àgg ci jafe lool ba ca dayoo ba rek, moom la ñu wax ne nangam moo gën a jafe al kibrit al ahmar. Waxin la rek kon. Wa annahu ak naka la mbir moo di laa yujadu deful fekk fi hada zamani ci jile jamono man koo xam ne taxallaa takkaayoona bi haadihi al awsaafi ci yile.